Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne tey nag mbokk yi, defe naa ne ñoo ngi fi Dalifort seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Kaw Gourdin. Waaye tey nag ñëw bi dafa spécial ndax defe naa ne dañ daan ñëw fekk ko salle wala ñu ñëw fekk ko fi nga xamante ne mooy école bi muy entraîné, waaye tey dañoo ñëw fekk ko bi entreprise am, ndax defe naa ne entreprise moom nit ki fépp fu muy liggéey ak entreprise la ci moom, ndax defe naa ne mbër day am métier comme ni ñu koy faral di waxee rek. Tey damaa ñëw fekk Kaw Gourdin fi nga xamante ni fii lay liggéeyee, fii lay daanee dooleem, ndax gannaaw làmb moom lii la am. Bu dul bu amee làmb dem bëre ji, su amul làmb toog na ci kaw machine bi di dagg ay blouson, ah ay maillot. Defe naa ne yooyu lañ ko fekk muy dagg di dawal. Ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Maa ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy Bamba, sama cameraman bu baax bi. Kaaw, nuyu naa la.
Ouzin, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Babacar, di nuyu internet bi yëpp. Wax dëgg yàlla, rawatina waa Kewel Info, ah di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabaax, di sant waa Dalifort bu baax a baax nag, rawatina fi ma fekk nii muy sama waa kër, sama famille, rawatina sama yaay, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di nuyu tamit sama père Tombe Sène bu baax, waa école de lutte Dalifort bi yëpp, rawatina képp kuy bëggee Kaw Gourdin ak fépp foo mën a nekk rek, Kaw Gourdin mu ngi lay nuyu. Ouzin, maa ngi lay bëggee.
Tey defe naa ne c'est la première fois ñu ñëw fekk la ci kaw machine nga toog di ñaw. Ñu ci bàyyi nag dañoo yaakaar mbër day dem entraînement suba gi ñëw tëdd, bu lekk jotee mu fëgg booy ne leen jox leen ma dem. Lan moo waral nga moment bi ak fi nga toll sax nag, ñu ci bàyyi bu ñu nee ba toll benn niveau bi dañuy bàyyi métier bi? Lan moo waral ba léegi nga toog, ngay toog ci kaw machine di ñëw?
Waaw Ouzin, santaat yàlla rek, parce que yaakaar naa ñu ñëpp ay doomu aadama lañ. Te doomu aadama dafa war a am lu jiitu ci moom. Li war a jiitu ci moom nag muy ngëm-ngëm, sunu borom jàppale la. Te yàlla def na ko ci ñun. Li war a jiituwaat ci moom muy mu am métier. Mu yàlla daal def ñu gis suñu jàng soriwul, mais métier bi moom. Waaye man Ouzin, est-ce que toog na yàgguma ci de gaay.
Est-ce que toog na?
Wallaay wallaay, toog naa moom, man moom dem naa école mais yàgguma fa.
Mën nga lire?
Tuuti rek, tuuti rek waaw.
Lan nga mën a lire?
A B C, affaire yooyu.
Mën nga bind message?
L'essentiel daal ci li may liggéey nii.
Non, waxuma loolu. Mën naa li ngay liggéey moom bind yomb na, parce que ay 45 ngay def, 70, 80, mais bind message, mën nga bind message?
Non, message moom non, mënu ma ko bind.
Bu la envoyé message nooy def?
Envoyé message, ma envoyé vocal. Ne la bind, ne la waxal.
Ne la waxal. Non, bi la bindee message écrit, message normal, da ngay jox ñu lire.
Damay woo sama boy ñu liiral ma. Waaw, am na sama secrétaire bu fi nekk moom, loolu donc mooy njëriñam ci kër gi.
Lii message Mais kañ nga dugg ci métier tailleur?
lire message rek.
Parce que nag defe naa ne làmb moom dama ne defe naa ne yàgg nga ci, mais kañ nga dugg ci métier tailleur?
Waaw, loolu nag dama ciy sant sama grand muy Jack, muy sama papa di sama lépp. Wax dëgg yàlla, yaakaar naa bokk naa ci ñi mante ne Jack cool ba moom fekk ma toog ne ma kaay bëre arène.
Moo la fekk nga toog mu ne la kaay bëre.
Bëre arène, kaay bëre arène. Boobu toj naa mbapat fépp nag, wax dëgg yàlla. Mais arène moom woo ne ma kaay bëre ji arène.
Ok, bi mu la ko waxee.
Bi ma ko waxee mu doon la nga xamante ne difficile na ci ñi xamul, mais ñi xam-xam nañ ne difficile wul.
Yow difficile woon na ci yow?
Non.
Difficile woon ci yow.
Non, parce que mbapat naa fu nekk ah.
Sa premier combat yaakaar na?
Saa ñaambur bu écrit Boy Niang.
Boy Niang, saa ñaambur. Balaa ñu ñëw sax ci biir combat yi, kañ nga commencé ñaw ak lan moo la ci dugal?
Waaw, lii bu mu jumul jag moom mu ci dugal ci 2019. 2019, waaw.
Boobu loo doon def?
Boobu maa moom ñoo bokkoon place. Jack ñuy jaay ay moteur. Yàlla def moom tamit yàlla ubbil ko ci wërsëg ci ñëw bi. Mu ne ma bàyyi lii nga ñëw nga fekk si ma. Ma ne ko man moom tailleur doxuma ci quoi, affaire yooyu yaa ma gën a xam. Mu ne ma ñëwal rek. Ba ma fa demee tamit, wax dëgg yàlla, xam lu ñu ma njëkk a jox ciseau, ne ma daggal woñ, ponkal bu toll ni man may dagg woñ lu mat 2 mois.
Nga dagg ay wëñ dong?
Wallahi azim.
Mais moment bi lay jox ciseau bi dina dagg loo wëñ nag, nga wax ñi dañ ma yeb.
Non, waxuma ko, parce que man moom am na yi nga xamante ne bu ma ci engagé rek engagé naa ci, parce que mooy loolu, wax dëgg yàlla, parce que xam naa ni tamit Du ma dugal ci la nga xamante ne lu may gaañ la. Mais bañ ma njëkkee jox ciseau, man nee naa man ñii moom ciseau, man ciseau xaw ma ci dara. Gars yi tegal ma lu mot waaye ay 100 blouson ak ay maillot, dagg wëñ rek. Bu 17 heures jotee ma wàcc dem ñibbi. Wallaay, bu ma xëysee dagg wëñ gaan, maa ngi naan jaag ni moom affaire yi mu yomb yi ma jox.
Boo xëysee daa dagg wuñ ba 17 heures jot.
Te xam nga dama tàmmoon liggéey bi nga xamante ne yëpp active la quoi, active rek, active rek, xam nga.
Waaw, ok.
Ba pare tamit ma xam ne tamit dara affaire yi góor moom ci lépp lu muy nekk rek bu ko gëmee day ci gis boppam quoi.
Na ko gëm.
Wax dëgg yàlla moom mooy lépp jaag.
Ok.
Yeah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndax defe naa ne équipe yu ci bari, nawetaan yu ci bari, moo leen di ñawal ay blouson, di leen ñawal ay nan lañ ko mooy loisir. Waaw, yooyu ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax moom Diack. Mais nga dem ba benn moment nga sentir ne war naa mën a ñëw toog sama biir kër wala boog toog sama koñ, ubbi fi sama atelier di fi ñawee.
Waaw, loolu tamit dama ciy santaat sama beneen grand muy Ras Création, parce que ba ma jógee ci jaag ci moom laa ñëw quoi. Ñoom moom sama benn frère lay àndal, moom sama mag ñooy ànd. Ma nekk ci moom, ci moom nag laa jàngee yu bari wax dëgg yàlla, ci dagg yeeg yenn ñëw yu bari ci moom laa ko jëlee. Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ba ma demee tam ba xam ni carrément war naa tijji sama place bopp, dama ko woo ne ko jënd naa ay machine, te bu ma sañoon tamit xam nga rek ñu ñaanalante ci jàmm quoi. Te yàlla def na loolu tamit mu ñaanal ma ci jàmm. Ba ma wooyee jaag tamit, parce que man du ma dugg ci li nga xamante ne du ko yëg wax dëgg yàlla. Moom tamit mu ñaanal ma ci, jox ma ci tamit ay conseil, ba ci démb rek moo ci mujj, ñoo ngi ciy déggante wallahi azim, parce que sama lépp la wax dëgg yàlla.
Lan leen la fekk ngay dagg nii di ko ñëw?
Ay blouson, ay blouson, waaw, ay blouson la.
Blouson quoi. Ok. Mais naka nga koy booleeg làmb ji? Parce que nag defe naa ne ñëw moom toog la boo waree dem entraînement wala nga war a dem, naka nga koy boolee?
Waaw, yàlla dafa def ne nag man ñi may liggéeyal yëpp xam nañ ne man dama am beneen job muy làmb ji. Te ñoom xam nañ loolu, xam nañ ne heure bi bu jotee man damay dem entraînement. Mais tamit bu ma amul combat moom damay nekk ci job bi, parce que mënoo jël avance su jàmbur ba pare wala xaalisu jàmbur war ko liggéeyal di nekk ci lu la neex. Bu ma amul combat tamit sama waa écurie tam côté boobu maa ngi leen ciy sant bu baax, parce que comprendre nañ ma, ba ci président bi muy Père Modou Diouf comprendre na ma ci, sama entraîneur Tombe Sène ak adjoint moom ki nga xamante ne mooy Séni, ñoom ñëpp comprendre nañ ma ci, ba ci booy yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci écurie bi, buñ ma gisul dañuy xam ne maa ngi ci job bi. Wax dëgg yàlla loolu tamit sant yàlla la quoi, parce que heure bi moom bu jotee damay dem entraînement, parce que am naa ku ma fi nekkal sama benn booy, mais moom tamit aar la, moom aar lay def quoi, moom day feccee.
Ok.
Instant dafa war a def benn festival fii Dalifort, tey lay jeex sax quoi, moo tax fekk ko fi, mais moom it wax dëgg yàlla sama booy la, sama lépp la wax dëgg yàlla.
Gannaaw tegle nga fi ay combat, jóge ci ay ndam, dernier combat bi nga niil, da nga niil wala ndam la sax, da nga niil?
Waaw, niil la gars yi wax de, gars yi loolu la ñuy wax.
Non, gars yi loolu ñoo xool loolu am.
Waaw, loolu moo am sax, loolu moo am, maa ngi ndigal dañoo niil, waaw.
Da nga niil.
Waaw, ku ne quatre avertissement tombé temps bi jeex.
Mais combat bi ak dayo bi fi mu tolloon ñëw, xàmmeetuñu kaa wala boog ndigal lañu xàmmeewu.
Ouzin, man de wax dëgg yàlla, yàlla suturaal na ma, làmb du ma ci arrièreal mbër.
Lu tax?
Waaw, parce que nekkul ci man, te noonu laa mbappat sax, noonu laa mel, du ma ci arrièreal mbër. Ci combat bi nag wax dëgg yàlla combat la woon bi nga xamante ne daf ma waroon yóbbu fa nga xamante ne fu sori la, parce que ndigal moom ku ko xam bu ma ci amoon ndam ba léegi sax yóbbu na ma fu sori, parce que ndigal nii la ak moom, nii la ak moom, nii la ak moom, yaakaar naa ndam la ci man, parce que ndigal moo ma jiitu ci làmb, poids bu ma am man aw ma ko, jàppale bu ma am man aw ma ko.
Boo ci amoon ndam. Ah, fan la yóbbu boobaak léegi yaa ngi daan taxaw. Niil boog niil. Waaw. Ci yow. Ok. Ndigal ëpp jàppale.
Non, bu baax ndigal ñi nekk ci ginnaaw macha allah, mais nag xebu ma man ñi ma yor, parce que bu ma leen xeboon du ma yeggal foofu ndigal waaw.
Mais nga bëree match nul boobaak léegi kenn déggul kaaw, kenn xamul kaaw ci la nekk. Toogaay bu yàgg bi.
Waaw Ouzin, boobu ak léegi nag gars yi ñoo ngi may contacter de, ñu may contacter laa bëggul wax dëgg yàlla, parce que dañ may wax ay mbër yi nga xamante ne moom wax dëgg yàlla kaw tollatul tamit di may chance ñi nga xamante ne moo leen raw ci làmb, parce que tollu ma pour maye chance fu mu toll nii, damaa may chance boo yu bari wax dëgg yàlla la.
Mais ma yaakaar sa morom nga say morom nga bëre rek, mais maye woo sens, maye goo sens.
Non, Baye Mandiaye dama ko may chance,
Baye Mandiaye.
waaw. Thiat Daouda Fall dama ko may chance, ak keneen ak keneen. Kon tamit du yoon tey jii moo tourné waat tamit di mayewaat chance. Dama war a bëre ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk fu mu toll nii. Te li ma waxoon rek laay waxaat, dama bëgg ñu jox ma ñëpp doole.
Te ñëpp doole xam nañ ni carrément mënuñu ma daan, te man mun naa leen daan.
Mais dama fi gis koo xamante ni dafa ës, bokk na ci ñi gën a ës ci làmb ji ci ay catégorie bëre ak moom. Defe naa ne nekk combat bu metti, ndax di nga xeex, di nga bëre, te amateur yi seetaan sax dinañ kontaan, muy sa diggante Gackou 2. Ñu dox ko, mais dafa mel ni Kaaw dafa ragal, xaw ma mun nu mu demee noonu.
Waaw, Gackou 2 ñu ngi koy nuyu, champion la de, wax dëgg Yàlla, ndaanaan la. Mais man dama am staff, am encadrement. Lépp lu may dugg, buñ ci d'accordul, bu ci kenn d'accordul, du ma ci dugg. Gackou 2 kenn mënu koo minimiser ci dara, parce que mbër la bi nga xamante ne dafa bëre ñu gën a ës ci làmb, mu daan leen, ñii mu machiner ak ñoom wala ñu daan ko. Kon moom amuñ leen luñ koy minimiser, champion la.
Loo tax nangoo jël avance bi?
Waaw, parce que Gackou 2 moo ma jiitu ci làmb benn. Te pour l'instant nii sunu palmarès bokkul.
Lan moo leen wutale?
Maa ko victoire, man 13 victoire la am.
Waaw, mais bu la jiitoo ci làmb, est-ce que d'accord tamit ne Gackou 2 moo lay may chance nga bëre ak moom?
Non, Gackou 2 mënu ma may chance, Ouzin.
Da nga ko raw.
Non, dama ko raw moom, parce que patron am laa bëreel. Dama bëre patron am de, ndigal mooy patron am.
Non, mais ndigal tamit daa bàyyi woon, dafa demoon lu yàgg, ñëw, benn ndam la fi am, après nga jël ko.
Patron am la, voilà, mooy patron.
Moom dafa safoon safa safoon safatul.
Non, patron am la, patron am la, loolu moom mënu ko bañ keneen.
Ndigal mi ngeen nii la moo tax nga xeeb ko.
Waaw, parce que xam naa ni ñoom mënuñu ci dara ci ndigal, te man ndigal tenir naa ko ba génn ak moom machinil, wax dëgg Yàlla. Mais man moom bañu ma ko, mais samay encadrement, sama staff ñoo ne bëgguñu ko.
Man de dégg naa ci ñeent booy, xaw ma ñett yu ñu proposé Kaw Gourdin ne dafa xeeb.
Waaw, samay encadrement ñoo bëggul ñooñu. Boo yooyu ngay wax noonu.
Man damaa xaw a fàtte, mais ñett yëpp.
Gackou 2 ci la bokk. Boy Dakar ci la bokk.
Waaw, ak Boy Dakar.
Brise de Mer numéro 2.
Bu Caaroy.
Bu Caaroy. Mais
ñi fi lim ñëpp, ñi fi lim ñëpp, yow da ngay wër lu metti, mais ñoom ñëpp musu am, musuñoo bëree combat bu yow.
Non, ñoom ñëpp ay champion lañ, wax dëgg Yàlla. Bu ñuy waxantee dëgg rek, ñoom ñett ñëpp ay champion lañ. Man bañuma kenn, parce que yaakaar naa kuy bañ mbër doo dem di bëri ji mbapat ci ay ñi nga xamante kenn xamu leen, n'est-ce pas? Kon man dama am encadrement, samay encadrement nag ñoo bëggul ñooñu, loolu la rek.
Sa diggante ak ñàkk jariñu.
Waaw, combat boobu man maa ko bëgg.
Yaa bëgg a bëre ak ñàkk jariñu.
Waaw, parce que ñàkk jariñu, wax dëgg Yàlla, ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan ku du falide.
Ñàkk ku la ko joxoon, mën nga ci moom dara?
Ma daan ko vite fait.
Moo ngi lay seetaan.
Sama grand ñàkk jariñu, boo jëlee sama avance ma daan la vite fait, parce que xam naa ni bërekat la.
Mais ñàkk day xeex de, te nag ak a gaaw bu ne coox sa tànk yi.
Ouzin, man damaa yaroo fu garaaw, màggee fu garaaw. Dalifort. Maanaam lu mbër mënti mel, lu mu xajam xajam xajam, mun naa la ko nëbb baar bi sifflé, nga xam ne ëppale woo ma ci dara.
Maanaam lu mu andee da ko fi fekk.
Wallahi azim.
Mais sa diggante ak Gamou Gueye.
Waaw, njool mi, waaw, njool mi tamit combat bu neex la de.
Loxo yi day wax de.
Benn mbër de moom mos a dóor ci làmb muy 2 Ziga. Benn mbër mosuma dóor ci làmb.
Mais 2 Ziga lim la dóoroon mooy da la ëpp relance, te Gamou Gueye tamit xool na ni moog 2 Ziga daanaka ñoo tolloo.
Dama la wax léegi, dama la yaroo fu fi nga xamante ne dafa métti. Ñu xam bel xam nañ bel, ñi xam bel waa Pikine di am na ñi nga xamante xam nañ bel. Damaa doxee foofu. Maanaam ragal du dem côté boobu.
Tapetoo loolu daal.
Déedéet, non, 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 non. Gamou Gueye, wallaahi azim, buñ ma joxoon tey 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 tey, c'est que day am combat yi nga xamante ne ñooy woo nit ñi. Mais am na combat yi nga boo ko jëlee, ñi war a dem ñëw stade dëgg duñ ñëw stade.
Ndax dañuy xam ne lii du làmb wala boog làmb dàq na.
Làmb am na làmb bu ko dàq tey ji. Kaw Gourdin, ñàkk jaruñu làmb, foo mënti nekk da ngay ñëw. Wallaahi azim, foo mënti nekk da ngay ñëw, da ngay parce que da ngay xam ne ñii dañuy bëre, dañuy bëre, dañuy xeex. Gamou Gueye noonu, maanaam day am làmb yoo xamante ne foog promoteur yi tam di ci dox.
Yow ñaar yooyu daal bokk na ci làmb yi nga xamante ne moom la Kaaw gën a bëgg pour bëre.
Waaw, boo yooyu buñ ma ci fayul dara ma bëre.
Day lancer appel, promoteur yaa ngi lay seetaan.
Waaw, ci ñi nga xamante ne xam naa leen, ñuy samay xarit, ku ci mel ni Modou Baye Fall.
Bul, non, defal ndànk rek, defal ndànk rek, defal ndànk, bul tudd kenn, parce que promoteur yi ko bëgg wala boog mu am ñoo xamante ne mën nañu bëgg combat ñàkk, wala am ñoo xamante ne, parce que man Gamou Gueye gis naa kuy dox combat am, mais yow lancer appel bëgg, bul tudd benn promoteur.
Ouzin, képp kuy promoteur daal bëgg a jàppale ndaw, maa ngi lay woo ci sama combat, ku ci mel ni ñàkk jëriñu ak Gamou Gueye numéro 2.
Nga ne bu la ci fayul dara.
Bu ma ci fayul dara ma bëre ak ñoom. Wallahi azim dañuy dem.
Naka nga gisee làmb, coow làmb?
Waaw, man nag Ouzin, Yàlla daa def ni gis nga ni nga ma fekkee nii, bu ma nekkee ci làmb nekk naa ci de.
Boo jugee sa yoon néew ci.
Maa ngi ci lii.
Lan ngay wax?
Parce que tey ji am na ñoo ne làmb wax moo leen ci dugal. Man fi ma yegg dama jëf ñëw bëre xeex def lu ma war a def ci làmb.
Waaw, parce que nag bi ngeen di bëree seen tournoi bi, defe naa ne boole nañ ci ñeent boo yoo xam te ne gën nañu ës ngeen bëree ci ngor ba noppi nag ba combat yu neex.
Waaw.
Combat yu neex ngeen.
Yu neex ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne am na ci te dañuy noppi. Parce que noonu lañu sunu borom bindee. Maanaam man am na ñoo xamante sax dañ may mere lu tax man du ma wax. Noonu laa mel man sama kër, sunu kër fii nii, wallahi azim ba ma fekkee ma toog fii mun naa toog fii ba nu may wàccee du ma wax ak kenn. Naturel noonu laa mel. Mais nag ah buñ tëjee barrière yi da ngay gis beneen facette de.
Da ngay jëflante.
Non, boobu gourdin bi mooy dem, kaaw bi day xaar fii.
Ban combat nga mës a bëre, combat bi metti ci yow lool financièrement, mystiquement, moralement, combat bi metti ci yow lool lool lool, ban combat la?
Maa ngi ndigal jaay naa ci sama ñaari moto.
Combat bii nii nii.
Waaw.
Lan moo tax ndigal di ab comédien la ko gars yi jàppee?
Naa la wax benn affaire ci ndigal. Xaw ma nag ñu ko xamul, mais man Yàlla daa def dama koo xam ci moom. Maanaam nu muy communiquer yow, nu muy communiquer ak yow ci face to face ci lépp noonu la mel. Mais da lay ray.
Boo basé woo ci loolu mbaa dee nga.
Da lay ray. Man Yàlla daa def na ma teel a xam loolu ci moom. Maanaam du bëgg làmb ji ci nu muy waxee. Léegi boo ko toppee da lay rey.
Au fond fekk moom moo ngi ci biir làmb.
Wallahi làmb ji laa musa di financé di financé di financé ba mu leer ma ne man mi deseetuma dara.
Jeexal.
Wallahi azim.
Mais man amoon naa cee écho ne sax Kaaw est-ce que dina bëre parce que Kaaw dafa feebar, Kaaw tànk yi yooyu yëpp jotoon naa ko dégg.
Non, man benn feebar laa mos am te maag Baye Ma Ndiaye la.
Yaa Baye Ma Ndiaye.
Waaw, boobu toog naa 12 jours yi nga xamante ne dew ma entraînement. Ci semaine combat bi.
Lan moo la daloon?
Damaa gaañoon, dama demoon entraînement joggi corne bëf.
Ok.
Potu corne bëf.
Mu dagg la.
Mu dagg ma dagg bi nga xamante ne ba ma demee hôpital dañ naroon dagg sama baaraam yi.
Mbaa li nga wax.
Wallahi azim. Ci semaine combat bi comme lundi tey laa commencé entraîner, lamb ji nekk dimanche. Wallahi te ba ma demee répété rek laa doon def fecc. Mais bu dul combat boobu mosuma am blessure ci làmb. Te blessure boobu terew ma bëre. Man bari na ñi nga xam ne ñëw nañ ba ci suma néeg ne ma kaaw làmb ji nañ ko aj, ma ne ko génnal néeg bi. Parce que gëm naa ni fukkam fukkam buñ taxawee ba dama leen di daan. Parce que man nekkul combat moo tax may entraîner, man lu dul combat damay entraîner. Waaw, man noonu laa mel naturel.
Fi mu toll lan ngay wax booy yi nga xamante ni xale yi nga xamante ni dañoo bëgg làmb, wàcc seen lépp, jël seen lépp yokk ko ci làmb, lan nga leen wax?
Waaw, loolu moom erreur la, wax dëgg Yàlla erreur la bi nga xamante ne boo demee ba làmb ji fayu la ngay xam ni erreur la, parce que après da ngay mujjee di Non, làmb moom wax dëgg Yàlla ba ci ñun ñi nekk ci sax xam bu xamuñu mba xam dañ ciy am liñ bëgg.
Du ñëpp ciy tekki nag.
Moo tax nag maanaam métier moom lu ko waay jëndee moom da koo jar wax dëgg Yàlla. Parce que tamit après kenn du la yàpp quoi. Te day am affaire business ya nga xamante ne yaa koy lijjantil sa bopp. Nekkul da ngay dem ci doomu aadama mu lijjantil la ko. Mais tey ji bu nekkee am nga métier nag lu mu diis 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 diis, xam nga lu mu diis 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 tamit dara da nga koy lijjanti parce que Yàlla suturaal na la sa côté, yow yaa ngi ci, yaa ngi job quoi. Waaw, parce que man des fois nii day tar avant may tëjee place bi taroon na trop. Wallahi damay toog affaire yi métti trop. Wallahi ma ciy sant tamit sama waajur bu jigéen wax dëgg Yàlla, parce que moom mooy lépp te Yàlla def na moom laa desee te lam lépp lu ñu mënti am tamit dañ koy bokk, xam nga mooy loolu wax dëgg Yàlla. Waaw, mu am fu mu ñu teg nag wax dëgg Yàlla. Wallahi buñ demul entraînement sax day métti, danaa ñu lu tax demoo leen entraînement, parce que xam na ni carrément doomam un jour dama génn fii 3 heures du matin dem entraînement. Mu ne ma fan nga jëm? Ma ne ko entraînement laa jëm. Mu ne ma heure bii? Ma ne ko heure bii? Mu ne ma kaw heure bii nit du ko dox de. Ma ne ko fi ma jëm daa métti, làmb ji dara yomb ci, te bu arbitre sifflé yow dong yaa fay ne. Kon yoon bi may dem nii di dem entraînement bu ma ko ñemewul du baax ci man. Ñaanal ma rek ma dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm.
Ok.
Moom moo tax mënumaa voyage, mënumaa dem fenn.
Da ko bëgg a jege quoi, bëggoo ko sori.
Waaw, wallaahi azim, parce que am na lu muy def ci man quoi. Waaw, moo tax mënumaa dem fenn. Bu ma demoon tey ji mbapat, lu mu guddi guddi damay ñibbisiwaat. Wallaahi, muy ku may jàppale nag, wax dëgg Yàlla. Des fois day métti trop, mu yëkkati weccatam jox ma. Waaw, ne ma jàppal rek, affaire yi moom day métti trop, mais mooy day baax. Wax dëgg Yàlla, ba may tijji place bi tamit noonu, mu ñaanal ma ci bu baax. Waaw, ba ci tey ci suba rek moo ci mujj, bu mu ñëwee gis tisi bi, mu ne mu waay yow lii yëpp yow yaa koy ñëw tey nga dee de.
Dafa am ñeewantal bu ñu am ci yow.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, wallaahi. Mais Yàlla baax na quoi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi fi tamit waajur yu fi des yëpp. Ñi jiitu tamit Yàlla xaare leen àjjana ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam quoi. Mais Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, wax dëgg Yàlla. Mais jeunes yi nekk ci làmb ji te amuñu métier nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen wax ñu dem uti métier, xam nga, parce que métier moom loo ko jàngee rek jëndee jar na ko quoi, wax dëgg Yàlla.
Soo amoon kàddu yu mujj, loo ñëw?
Waaw, kàddu yu mujj, waaw, di la bëggee Ouzin, wallaahi di la bëggee, parce que lii moom c'est la première fois. Bari na ñi nga xam ne bëggoon nañ ko, mais mooy li ma la wax, man sama affaire yu bari dama koy nëbb. Man moom noonu laa mel, ba ci boo gisee média yu ma ciy wax sax bariwul, parce que xam nga rek mooy loolu, bëgguma yenn détails yi quoi, yooyu ñoruma. Mais kàddu bu mujj moom mooy sant la, gërëm la, di kontaan bu baax ci déplacement bi nga déplacé wu ñëw fekk ma fi may joobee. Wax dëgg Yàlla, fekk ma ak samay famille, fekk ma ak samay andi jàmm. Waaw, di sant nag waa Dalifort bu baax a baax a baax a baax, ku ci mel ni Tombe Sène, chaque jour moom sama papa la, moom sama papa la, sama lépp la, sunu président Père Modou Diouf ak école de lutte Dalifort bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi leen di nuyu, rawatina saala saala yi, sama boy yooyu, ñooñu dañuy sonn ci Kaw Gourdin, rawatina sélection maaro bi ñi nga xamante ne ñooñu tamit fépp fu ma tourné rek ñu ngi sama ginnaaw. Waa Arendu la, ñoom tamit ñu ngi sama ginnaaw, xam nga. Ñu ci mel ni waa Sutura tamit bàyyiwuñ ma benn yoon. Bu ma amee combat dañuy bàyyi seen lépp, jënd seen i tiset yi cher. Des fois ñu ñëw fi ma ñëwal leen, xam nga, gars yi dem, xam nga, jeegu koñ yi tamit, wax dëgg Yàlla, ñoom tamit samay jabaru mag, ñoom bu ma amee combat dañ ciy sonn trop, dañuy sonn trop, rawatina njaga bi tamit, ñoom tamit dañ ciy sonn. Waa Kalamana, sama gars yi tamit, ñooñu tamit dañ ciy sonn bu baax a baax a baax a baax. Ak képp kuy bëggee Kaw Gourdin, fépp foo mën a nekk rek, Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee, rawatina diaspora bi, waa États-Unis, ku ci mel ni Assou, maa ngi koy bëggee ak famille, xam nga, ñoom tamit ñoo ngi may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waa Italie, ku ci mel ni ñoom daa sama grand frère, ñoom Jif Fay Koso bëgg fàllu, ñoom ñëpp dañ may jàppale ci samay combat, xam nga. Waa gëstu xam-xamu làmb tamit, ñoom tamit gis naa nu ñuy taxawee bu baax ci Kaw Gourdin. Waa axlu làmb gis naa leen ñoom itam, ku ci mel ni mafia laalaake bi, ñoom itamit wax dëgg Yàlla, combat bi mujj bi dañ cee def la nga xamante ne mooy loolu, mafia laalaake bi. Ñooñu moom ku bëggul daanu bul jël Kaw Gourdin. Waaw, ñoom ci côté boobu lañ taxawee. Waaw, mafia laalaake bi di ci nuyu nag ku ci mel ni Diop la maire, moom mooy président bi, moom ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, képp kuy bëggee Kaw Gourdin, rawatina waa Fatick, waa Njaay Njaay, ñoom tamit awma seen fay, ku ci mel ni As ak Aliou, ñoom tamit dañ may jàppale bu baax. Waa Boof, waa Kaolack, waa Passy, xam nga, waa Kaarang, am naa fay nit ya nga xam ne bu ma amee combat dañuy jógee foofu yëpp ñëw ba fii. Waa Mbour, ku ci mel ni Baye Zal, moom tamit gis naa taxawaayam. Waa Fissel Mbadaan, xam nga, waa Kaolack, waa Touba, ñoom tamit jàpp nañ, sama sœur yi fa nekk, waa Joal, sama sœur bu fa nekk, xam nga, ñëpp rek, képp kuy bëggee Kaw Gourdin, rawatina waa Guinée, ñoom combat bi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Casamance, waa Fouta, ñoom ñëpp a ci jàpp, wax dëgg Yàlla, ñëpp a ci jàpp. Ouzin, di bëggee tamit jaag bu baax, sama papa, sama lépp, sama xarit, day waaj a takk soxna samedi incha Allah Tiwaawoon, di ko ci ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Ki xamante ne mooy sama xarit di Ndey Mbàkke tamit, takkam bi deew ma woon, moom tamit ñoo ngi koy wax reménage, xam nga, Yàlla na ko sunu borom kàttanal bu baax, defal ko jàmm, xam nga, parce que moom tamit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Sama combat ak ndigal dox na ci yu bari quoi. Yeah, kon moom tamit ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu diaspora bi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, wax dëgg Yàlla. Képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek, Kaw Gourdin moo ngi lay bëggee quoi. Ouzin di la bëggee, di bëggee sama waa ji Bamba, xam nga, di ko bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee waa Kewel Info bu baax a baax.
Gis ngeen mbokk yi, tey noonu la demee woon. Kaaw lañ seet si woon fii, waxtaan ak moom ci làmb, waaye waxtaan ak moom mbokk yi ci li nga xamante ni ci lay yëngu. Waaye di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Yon bayirim jaga oena motakore.